تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيمه بالسنة.
Auzu billah, bismillah, ina waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin man la nabiya ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mbokk yi di bàyyi xel télé bu mag bi di Touba TV, télé bi lëkkale askan wi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Jiite ci nuyoo beeg ziar bi saahibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mamadul Bachir, di ko ñaanal suñ borom wéral ko, yàggal ko, kàttanal ko te mënal ko ba li mu naal ci tariixa maamam bu tedd bi suñ borom may ko kàttanuk manuk yeggale ko. Di ko ñaanal bu baax a baax xalifa général de Baye Fall ak kullu kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Di ko ñaanal suñ buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serigne Gunda Fall mu Serigne Bassirou Fall alquran mu Serigne Mbacke Xari Diop. Di ko ñaanal dongaam ba, taalibeem ba, soppeem ba, Cheikh Saliou Lo Cheikh. Mbokk yi ñu bàyyi xel, ginnaaw nuyoog ziar bu baax a baax, amanti nañ mbégte, contentement dellu si ci jotaay bu tedd bu sell bi, ndax nag nee naa la ñi ngi ci ba tey wàccaayu gàmmo, ndax dañoo nekk ci weeru gàmmo. Kon danañ gunge ak yéen, àndandoo ak yéen ngir waxtaane lenn ci gàmmo gi wala lenn ci mbindum sëriñ bi ci gàmmo gi. Laataay loolu dañuy ziar bu baax a baax jëwriñu kër gi, Alaaji Mbàkke yu fay, di ñaan saa borom yàggal ko, saxal ko, defal ko saadatu daaree ni. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax monsieur Pape Diène ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi di Touba TV, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie ba jàpp ci mbir yi ba mu yemb ngeen man ñu seetaan. Duma ci wet nag benn yoon, maa ngi ciy ànd ak sama oustaz, sama sëriñ, sama xarit Cheikh Moustapha Al Karim. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di dugg nag ci waxtaan bi, ndax tey nee naa leen dama bëgg ñu waxtaane yar ak i teggin, naka la sëriñ bi daan jàngalee yar ak i teggin. Ginnaaw loolu ñu daal di dugg ci Matlaboul Chifa yi, daal di yaatal, ndax nee naa la nag xasida yi xorom si la ci mënu cee ñàkk tàbbi benn yoon, ndax nag Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am rek dëgmal yonent bi moo ko may. Kon buñ nekkee ci weer wu tedd wi danañ waxtaane lenn ci mbindum sëriñ bi. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te yàggal sa taxawaay.
Amiin, amiin.
Gannaaw bu mu nuyoo nag sunu kilifa, sunu lépp di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam, ba naal gi mu fas yéene liggéeyal maamam gu tedd ga di Xaadim Rasul, sunu borom defal ko ci lu kowee njortam, te mooy bil Mustafa li banal xuddusul madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabat. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye di ziar bu baax kilifay kër gi di Serigne Mbàkke yu fay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam. Waaye di ziar bu baax sëñ Pape Diène, ñoo ngi koy ziare, di ziare Fodé ak ziare mboolem mi ne ci télé bi rek, ñoo ngi leen di ziare, di leen ndokkeel ak mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci waxtu wi. Barke Xaadim Rasul, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, Cheikh Moustapha Al Karim, ci nuyoo boobu nga xam ne yaatal na bu baax a baax. Ñu ngi jégalu bu baax, waaye nag mbokk yi dañuy ziar suñu kilifa koo xam ne mooy suñ buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ànd ak moom di waaj bisu ngërëm li, mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk foofee ci diwaanu Touba Janatu, muy Serigne Gunda Fall mu Serigne Bassirou Fall alquran. Di ziyaara ka ñaanal rakkam yi nga xamante ne ñoom laa àndal liggéey booba, ku ci mel ni Serigne Bassirou Fall Cokke ak Serigne Modou Fall ak ñëpp ñu nekk ci ëttub kër Serigne Bassirou Fall alquran ba di wàcc liggéey bu sell boobu, te mooy màggalu ngërëmul bisu maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Moustapha, fi ñuy dooree ak yow mooy naka la sëriñ bi daan jàngalee ak yar ak naka la daan yare, ndax nag lépp loo gis dafa war a ànd akub yar, ndax waxkat ba nee woon na nit dina am alal ñu boole kook alalam def naka sa dul noonu, nit dina am xam-xam ñu boole ko xam-xam def naka sa dul noonu, mais kenn duñ boole kenn ak kenn akub yar di toroxal. Ba tax na tey liñ bëggoon a waxtaane mooy naka la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan jàngalee yar.
Waaw, yar moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jàngale na ci lu bare bare bare, ndax su ma waxee damay jël exemple ci lu bare ci téere bi di Nahju, ñu koy tuddee ci tubaab La voie de la satisfaction des besoins, muy téere boo xam ne li tubaab di tuddee savoir vivre, loolu la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di jàngale. Boo xoolee téere bi ba ci xeetu xikma yi mu indi ci biir, fa kullu man saama ani razaili fa innahu yufturu bil fadail, loolu mooy introduction Nahju bi muy wax ci biir ne Ku woor ci caay-caay yi, ndogu ci ngëneel yi. Wax na sax ne kuy fëgg buntu, insister sa fëgg ba bu yàggee des na la ko tijjil. Ba ci fi muy wax naan dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa. Nee na nguur lépp lu neen lal, lu donte dafa koy lu mu yàgg-yàgg, nee na suuf la jëm. Waaye lépp lu dëgg lal, nee na dëgg day lu mu lal, nee na lu mu yàgg-yàgg, donte dafa suufee, nee na kaw la jëm. Kon ñu xam ne teggin ni ko Cheikh Ahmadou Bamba jàngale ci lu bare ci téereem bi di Nahju, li ci njëkk mooy respecté mag. Xam nga boo demee ca biir sax wax na ni téere bi làq na ay defin yoo xam ne dana yee képp ku sàggan, waaye tamit dana yee képp koo xam ne dafa désespéré woon ci àdduna. Parce que yar ak teggin bi sëñ Bay Jaxate wax ni ak yar a tax ñu jël mag ne ko nongu ca kaw, ñàkk yar a tax ñu wàcc mag sa kaw di ko caw. Kon nga gis ni yar ci la lépp tënku. Sama benn kilifa gu mag, ndeysaan, jàngal na ma xam-xam sax, dama naan wax ne Moustapha, ma ne ko naam, mu ne ma ku ñu yarut attan na lu ne, waaye nee na ku ñu yar nag jar na lu ne. Nee na ku ñu yarut attan na lu ne, waaye ku ñu yar nee na jar na lu ne. Daan na wax sax boo rombee gone gu yaradiku ci mbedd, neen da ngay poser question sa bopp ne ndaxte diw mi moo taxoon ñu du ma yar. Dinaa ko ëmbaale sama yar bi ba yaradikoom gi du feeñ. Kon nga gis ni yar ci la lépp tënku. Sëriñ Tuubaa wax ni li njëkk nag ci ay teggin mooy yërëm ndaw. Respecté tamit mag. Maanaam ndax buñ ne yërëm ndaw, respecté maanaam mag, mag dañ koy woy. Boo demee ci téere bi sax dafa wax ni donte mag boobu mag bu doyadi la, li ñuy tuddee ab chiyan sax la wax, nee na mag mu jóge Éthiopie. Loolu li mu ci jublu mooy donte mag mu doyadi la sax, su ko gisee na nga ko jox àqam, na nga ko respecté, jox ko wàccuwaayam. Boo demee ci biir sax mu ngi jàngale xeet yi ak comportement yi nit ki war a comporté woo digganteem ak waajuram, digganteem ak sëriñam, digganteem ak moromam ki mu yemool, na ki nga yemool na nga ko def ni sa bopp. Ki la féete mag na nga ko respecté, te ki la féete ndaw nee na na nga ko yërëm. Soo demee ci biir ma ngi koy wax. Boo xoolee ba ci xeet yi teggin yi nga xam ne dala koy jàngal sax ci bul toog ci lalu mag sans mu autorisé la ko. Te nee na booy toog na nga toog bi sak, bu la nee toogal, bu insister ba la ne toogal, na nga toog bi sakki na, na nga toog ci dal.
Ci dal.
Te nee na bul def ay xarakaat, bul jël sa yaram fu ne nga di ko fa sànni. Yooyu yëpp wax na ko ci biir. Ak te nee na bu ko ne jàkk rek, bu ko fixé, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koy tere. Léeg-léeg de sàcc rek di ko xool yenn saa yi. Tamit wax na ni bul jël sa bët ne ko teng tamit ci loo xam ne yaakaaroon ne buggul woon yow it nga teg, maanaam sa bët tegu ci loolu. Ndax yooyu yëpp sëriñ bi da koy tere. Maanaam dem ci kër nit di siggi di xool coin yi ak recoin yi, maanaam yoo yi nga xam ne moom ci jëmmi boppam buggul sax maanaam sa bët tegu sax ci loolu, sëriñ bi dala koy tere. Nga xam ne yegg na ci wax ni même boo bokkee ak mag, ba ci xeetu ndab yi muy wax ne nga booy bokk ak mag, nee na bul njëkk dugal sa loxo, te booy dugal sa loxo, balaa ngaa dugal sa loxo na nga wax bismillah. Te nee na bul jël sa loxo di ko sànni, di ko wëral la ci ndab mi fu nekk. Te na nga yam sa kanam, te boo ko mënee sax li gën a maanaam tedd ci biir ndab li, gën a xéwle, na nga ko koy tegal, di ko ko teral, di ko ko terale moom mag moom. Nga xam ne yegg na ci ba ci xeetu booy wax ak mag sax, ba ci bu fekkoon ni dafa jàdd, maanaam wax lu warul, xeet yooyu yëpp Sëñ Tuubaa indi na ko ci. Nga donte sax waxul dëgg, bu ko wax directement na ko yow de waxul dëgg, mais na nga ko wërale ne ko est-ce que yaakaaral ni nangam la wala nangam la, waaw, yooyu bu nangam la, su insister nag ni ca dëgg googu, nee na bu ko, na nga ko suturaal, maanaam ànd ak moom ci dëggam. Kon yooyu yëpp ay xeeti teggin la yii ba ci warma yi la nit ñi sax di jox. Nee na bul jàpp ni sax da nga koo yeyoo. Ne na jàppal ni du droit, waaye teraanga la. Maanaam du droit nit ñi defal la ko di la màggal. Ak yooyu sax sëñ bi da koy tere. Maanaam jàppal ni maanaam du droit, teraanga la. Ba ci li muy wax ci biir téere bi sax ni bul, maanaam bul defal nit ñi, maanaam koo gis dafa na la warlul ay teggin. Jàppal ni ñëpp yow sa jëmmi bopp yaa leen warlul ay teggin, waaye ñoom warluñu la ay teggin. Nga xam ne bul ànd ak nit ñi ci ni nga bëgg ñu ànd kook yow, waaye na nga defar sa bopp bu ko gis mën a ànd ak moom.
Nga xam ne xeeti teggin yooyu nga xam ne sëñ bi jàngale na ko ak i comportement, ba ci ni nga war a waxee, ni nga war a jëfee, ni nga war a toogee ak ñi nga war a àndal. Li muy wax ne wala tujalis gayra man bihi tuzad diinan wa aqlan abadan taanal murad. Bul toogandoo ku dul koo xam ne dana la yokk ci wàllu xel wala wàllu diine. Bul àndal ku réer, bul ànd ak borom xememtiif, koo xam àdduna rek lay xemem. Maanaam bul ànd, ndax nee na ànd bu gis dafa mel ne ñaari poto daal, benn buy dem yóbbaale morom.
Morom ji.
Nee na bari na aji réer gu ànd ak ku jub ba fa la jaare sax, nee na jub ba faw, waaye bari na aji jub gu ànd ak ku réer ba fa la jaare réer ba faw. Te nga gis ni xeeti teggin yooyu muy jàngale ci biir téere bi, ci maanaam ni nit ki war a amee comportement ba booy dem sax ci kër nit, nee na la ñu poser la question ne la ana diw. Supposons comme ñi ngay demee ci kër, ñu laaj la, poser la question ne la waaw ana diw, ne la na nga répondre tout juste la question posée.
Te fi mu yem nga yem.
Fa nga yem rek nga yem fa.
Bañ a
neel ma nga fa. Waaye bul ne ana diw rek nga xaabaabal ne ah diw de moom ma nga fa rek di doy waar.
Tàggu woon na ma.
Moom de moom dafa yéeme ne nangam ak nangam.
Bëgg faa indi ay
bëgg nit. Toujours buñ la poser question rek na nga répondre tout juste la question posée, yem fa, bañ a xaabaabal. Xeetu yëpp sëriñ bi dafa la koy jàngal ci biir téere bi. Ba ci li ñuy tuddee tamambaalu. Tamambaalu ku ne xam na ni mooy wër jaar ci biir koñ bi, génn fii jaar fële, ku tourné rek, fu nit tourné rek gis la. Xeetu tamambaalu, def naa ni olof moom lay wax tamambaalu.
Tamambaalu.
Wër yooyu yëpp.
Maanaam daal genre taxawaalu.
Maanaam mooy koo xam ne day dox sans but, maanaam amuloo but, amuloo, waa amuloo but. Mooy nit kuy dox sans but, mooy nit koo xam ne day wër rek. Maanaam loolu sëñ bi dafa ne maanaam bokkul ci rafeti teggin. Nga xam ne jàngale na lu bare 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 ci biir téere bi di Nahju law kaana kàllaamun fiddatan la kaana sukutun zaaban. Ba ci xeetu wax sax, bu wax dee xaalis noppi di wurus, nga xam ne bu nit day ñëw di la wax ay wax yoo xam ne ay waxi caaxaan la, nee na na nga jël sa arme, maanaam faje ko noppi. Kon nga gis ni xeet yooyu yëpp sëriñ bi, dama koy résumer rek, da la koy jàngal. Parce que gis nga teggin, damay wax ni day Sëñ Tuubaa dafa ni nee na ab teggin day nëbb ak réer ak askan wu ñaaw. Nee na lu sa askan ñaaw ñaaw, nee na wala bu lu réer réer, donte amoo xam-xam sax, boo amee teggin.
Boo yaroo amee teggin rek day nëbbu.
Fa kullu man sax li gayrihi raama tibaax fa innahu yuhramul fawzan wa intifaax. Sëñ Tuubaa ne képp ku ne damaa namm àgg ci Yàlla te amoo ak yar ak i teggin, des na la xañ ak jariñu ak texe. Non seulement doo jariñu, waaye doo texe. Dafa am benn borom xam-xam bu mag ñu koy tuddee Ibnu Arabi. Borom xam-xam la, maa ngi tuub sax nasaraan si, dafa wax ne la perfection des vertus spirituelles mu ne peut provoquer l'illumination du cœur sans même que la personne ait une connaissance théorique dépassant les vérités élémentaires. Nee na nit mën naa bañ a am xam-xam bu sori. La perfection des vertus spirituelles mooy jikko yu rafet yi nit ki di sàmmanteel ci wàllu diine. Mu ne peut provoquer l'illumination du cœur, mën naa egg si leeral xolu nit ki sans même que la personne, sans que nit kooku ait une connaissance théorique. Te connaissance théorique nag, bu ñu ko waxee, mooy lu nit ki mënta ñàkk xam. Lu supposons mu xam ay farataam, nga xam ay sunnaam, nga xam ne lu xam-xamam bariwul, mais li xam-xamam di néew néew, mu koy mettre en pratique, di ko jëfee, mën na ko yóbbu ci benn ascensionnement spirituel boo xam ne ki jeexal téere yëpp sax du fa àgg. Te dara àggalewu ko fa lu dul yaram ak teggin. Yaram ak teggin rek moo ko fa àggale, mais du xam-xamam bu bare. Moo tax mu ne la perfection des vertus spirituelles peut provoquer l'illumination du cœur sans même que la personne ait une connaissance théorique dépassant les vérités élémentaires. Arab yi dañu ne bi amalin tasilu lil jinaani, waaye bi adabin tasilu li rahmaani. Ci jëf la ñuy amee àjjana, waaye ci teggin la ñuy demee ci Yàlla. Li ñuy tuddee ci tubaab la proximité divine, jege suñu borom, yar ak teggin la koy def. Ndax ceux qui seront au paradis seront enviés de ceux qui seront à la proximité divine du même degré que ceux des habitants de l'enfer envient des habitants du paradis. Boo ëllëgee ñi dëkk àjjana danañ ñee ñi am ngërëmal Yàlla ni waa sawara di ñee waa àjjana. Kon ngërëm mënee su koo am te amoo yar ak teggin. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ci téerim bi ñuy tuddee Hikmatu Cheikhul Khadim, dane wàllu yi egg ci Yàlla yeggi wuñ fa ci julli ju bare wala woor wala natt azaka. Mu ne ngir yooyu ay ndigal la yu suñ borom santaane, ñu dëgg ci seen tànk di ko doxe, waaye yóbbu leen. Ñu ne ko waa lu leen yóbbu? Mu ne jumlatil adabi Sàmmanteeg mboolem teggin.
Sàmmonteeg mboolem teggin. Cheikh Moustapha, tënk bi am na solo bu baax a baax, waaye dañuy desandi ci yar ba tey, ndax dégg naa la sànq sa biir wax nga ne waroo toog ak ku la mag di yëngatu, wala toog ak ku la mag di raf, wala ngay def yenn yi. Sëriñ bi da ko waxoon ci nax ju ne woon na falaatu jaalis man yakun akbara min ka bilaa daruratin kama tara. Nee na woon bul toog ak ku la mag ci lu dul lu mënta ñàkk. Mu mel dañ ne koo laaj ne ko lan moo mënta ñàkk, mu ne mis la ta'allumi, comme ngeen di sàkku xam-xam.
Sàkku xam-xam, waaw.
Wa sukku ni wala ngeen bokk di lekk.
En cas de contrainte la ko tubaab di wax, maanaam ci lu dul lu mënta ñàkk.
Lu dul lu mënta ñàkk, waaw. Mu mel ni ki ne nag léegi nit ñi bàyyeetuñ xel loolu, Cheikh Moustapha. Daanaka toog ak ku la mag wala wax ci kaw ku la mag sax succès lañ koy def, wala cër lañ koy def, wala ndam. Loo may wax foofu?
Waaw, foofu dafa am lu ma la bëgg a wax. Gis nga, suñu borom dafa waxoon saaba yi ni leen soo leen teg toggatee ci yonent bi, bu leen yëkkati seeni baat, na ngeen am ay teggin ngir ñàkk war ma seen diggante yonent bi dana sippi seeni jëf yu baax te doo leen ko yëg. Xam nga loolu mooy toog ak mag. Boo toogee ak mag, da nga war a am benn comportement boo xam ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp, yow mii da nga war a am ay yar, am i teggin yoo xam ne moo la mën a ci nga mën a bénéficier wu ci moom. Bu dee xam koy jàng xam-xam la, war ngaa mën a am teggin yoo xam ne yow miy sàkku xam-xam, maanaam ngir mën a am barke xam-xam boobu ngay sàkku ci mag moom nga ko xam ne moom nga ko sàkkoo. Moo tax mu wax ne lu dul en cas de contrainte. En cas de contrainte nag, su tubaab waxee lu dul lu munta ñàkk, ah, nga toog ak moom te na nga ko jox respect bi ci war sa diggante ak moom. Ah, bañ na ba nee na sax même bu fekkee da nga koy poser question sax, bu sa wax bari sa diggante ak moom, léeg-léeg nga laaj ko tuuti, xaar mu tontu la, bu la tontoo nga noppiwaat ab diir soog koo laajaat. Xeet yooyu yëpp wax na ko ci biir téere bi, nga xam ne jàngale la boo xam ne sëriñ bi da koy jàngal ndongo li, maanaam ci ki nga xam ne soit dafay wuti xam-xam ci mag moomu, wala soit mu doon maanaam sa baay wala sa rak wala sa nijaay wala ku la féete mag daal, na nga am benn respect sa diggante ak moom. Ba boo toogee ak moom, bul wane dara luy wane sab ñàkk teggin sa
Comme naan maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp daraja, maa la ëpp alal.
Alal ak yu bari daal yoo xam ne nit ki war na am comportement yu noble ba maanaam mën a jëriñu ci kilifa
ci kilifa gi mu toogal. Mi ngi noonu, kon ñu bàyyiwaat xel yar bi bu baax a baax. Dégg naa la sànq nga ne sëriñ bi jàngale na ci naaju ne booy lekk ak ku la mag dangaa war a am na war a comporté woo. Yonent bi waxoon na ko: yaa xulaamu zammillaaha wa kul bi yaminika mimmaa yalika. Ne woon na xale bi booy lekk na nga tudd Yàlla, nga lekk li sa kanam te nga yem ci sa kanam. Waaye ndaw ñi, est-ce que defati nañ loolu, Cheikh Moustapha?
Waaw, xam nga ndaw ñi léegi comportement yooyu amatul. Parce que léegi boo xoolee léegi li tubaab di tuddee l'environnement influence, c'est que milieu day influencer doomu aadama, parce que boo juddoo ci yenn famille yi, gis sa waajur amul yenn wàccuwaay yu ci waajur, day waxee noo xam ne tegginiwul say waajur, nga koy jàng ci waajur di ko wax xale yi di ko dégg ba ci sa waajuru jigéen. Comportement yooyu day waral xale bi bu màggee, loolu muy gis ci ay waajuram mooy def ay jeexatal ci moom, ba bu màggee noonu lay def. Bu dee waajur wi day saaga, maa ngi tuub ci wax ji, bu màggee day saaga. Bu dee waajur wi dafa def loo xam ne waru koo def, bu màggee ci loolu lay yar, parce que xale li mu gis rek ci ay waajuram, ci loolu lay nàmpe, luñ ko nàmpe rek loolu lay gis. Moo tax jamono ji dafa toll ci jamono goo xam ne li ñuy tuddee teggin daal, li mag ñi daan jàngale, lu ci bari dafa réer. Parce que li tax mu réer mooy dundatuñu comme ni mag ñi daan dundee. C'est-à-dire yu ci bari léegi dañoo nekk ci jamono goo xam ne jamono gu yàqu la, xale yi amatuñu teggin. Xaw ma internet bi la, xaw ma TikTok bi la, maanaam yu ci bari, surtout rawatina sax internet bi nga xam ne ci la ñu nekk
guddi, ci lañ nekk xale yi guddeeg bëccëg.
Xale yi mënatuñu yaru, mënatuñu am teggin, xàmmeetuñu seeni baay, xàmmeetuñu seeni mag, xàmmeetuñu seeni nijaay. Parce que li tax mooy saa bu xale bi juddoo rek, mu ngi juddoo ci benn milieu boo xam ne milieu boobu mooy def ci moom li ne ci moom. Bu fekkee ni dafa judd, ñu yóbbu ko alxuraan, yóbbu woon ko alxuraan, bu gimmee ci alxuraan lay gimmi, ñu yar ko ci alxuraan, yar ko ci diine. Mais léegi xale yi yarootuñu ci diine. Léegi boo xoolee télé beeg internet bi yàq na xale yi. Moo tax jamono ji daal, li ma ci wax mooy jamono la goo xam ne gu lëndëm la, jamono ju doy waar la daal.
Jamono ju lëndëm la, ju doy waar la. Waaye Cheikh Moustapha, daf ci nit ñi Man xawma sax internet bi ñoo leen yàq, ma ñoo yàq seen bopp. Ndax ba ci li sëriñ bi doon wax naan xawil lisaanaka xawlal xayri, nga maanaam say wax nga rafetal ko wala nga wax yiw. Nit ñi nekkatuñ foofu, saaga nu mu leen neex lañ koy defee, wax ju ñaaw nu mu leen neex lañ koy defee. Sànq yaa ngi koy wax ci sa biir waxtaan, nga ne mag sax boo nekkee ak moom mu juum, waroo koo wax ci sens rek ne ko dangaa juum.
Dangaa juum, waaw.
Sëriñ bi ne woon laa taqulin ahadin kazabta aw xulta xayru xaq aw axtaxta. Mu mel ni ki ne léegi ndaw ñi yàkkamte nañ sax mag mu juum ba ñu yóbbu la vaar. Loolu ba jàngat nga ci am? Dañ koy yàkkamti mag mu juum rek ba ñu yóbbu la vaar.
Waaw.
Tegaat la ci réseaux sociaux yi, wax la ne la yaa waxoon lii, di la toñ-toñal.
Waaw, xam nga léegi boo xoolee, soxna si, réseaux sociaux yi léegi dafa doon ay barab yoo xam ne li ñu tuddee télé ci poche. Xale yi léegi yàqu nañ de télé ci poche. Parce que boo xoolee, supposons TikTok bii, da ngay gis lu nit bëgg dugal, dugal ko ci. Dañ ci njëkkante ay nombre de vues. Te boo xoolee léegi ba ci xeeti warma yi, da ngay gis ni ki gën a ñàkk warma mooy ëpp sax léegi Mooy ëpp Mooy ëpp ay vues, moom la ñuy gën a seetaan, mu ëpp buzz.
mooy ëpp ay vues. ak i j'aime.
Xam nga, nga gis ni léegi maanaam fa mag ña nekkoon démb, parce que mujjum jamono dañuy jël si vertu yi, tendance yi ñooy dem, yii dañ koy jël si yumnun wa xubbun wa rahmun mardilun wa xaya sabrun wa zuhdun saxal quraanun bi salami. Bi ci njëkk mooy yumnun, barke day dem, barke dañ koy rëkk ci alal yi. Léegi la salaire yi ëpp, waaye léegi la soxla yi gën a bari.
Billaay, billaay.
Wa xubbun ak cofeel dañ koy rëkk ci xolu nit ñi, ku gis sa morom dootoo am ci moom cofeel.
Déedéet.
Raxmun yërmande day dem ci mbokk gi, ku gis sa mbokk dootoo am ci moom yërmande. Maxdiilun maanu ci buur yi ak attekat yi dootuñu maanu. Wa xayaa ak kersa day dem ci jigéen ñi ak ndaw ñi, dootuñu am kersa. Sabrun muñ, ñi ñàkk ak ñi déew doole dootuñu muñ. Sax wa zuhdun ak dëddu, ñi maanaam sëriñ si ak borom xam-xam yi waroon dindi nit ñi ñoo gën a bëgg ñëpp àdduna, dootuñu dëddu àdduna. Saqaa un tabe, ñi Yàlla dénk wërsëg dootuñu tabe seen wërsëg. Ñaaray mujj dem mooy alquran ak diini islam. Alquran day dem ba ñàng mee fii des, waaye jëfe ji moom day dem yoonam. Diini islam moom turwee fii des, jàkka yi day fees del, waaye xol yi ci boppam mooy xam.
Xol yi la.
Gis sama benn kilifa daan na wax ne Moustapha de, mu ne ko naam, mu ne ma jamono dafa toll foo xam ne ku am sa itte booy doxi na nga ko doxi, boo dellu see na nga dugg sa kër, tëj sa bunt te noppi, te xam ne ab réew de bu ñëpp dee wax nee na noppi jot na, nee na ab réew bu ci mab rek desee, nee na ku yëngu rek yaa yàq. Daan na ma wax ne ku xam ragal, ku ragal moytu, ku moytu beru, ku beru noppi, ku noppi mucc.
Waaw waaw.
Ku xam ragal, ku ragal moytu, ku moytu beru, ku beru noppi, ku noppi mucc.
Mucc.
Waaw, ku noppi mucc.
Ku noppi rek daal di mucc.
Mucc, waaw.
Sëñ Mbay Jaxate waxoon na ko, amub yaray tax ñu teggee nit ci suuf ne ca kaw, waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Waaw.
Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci yar bi ak teggin yi. Nit ki loo mën a am te amoo yar amul njariñ. Loo mën a xam te amoo yar, xam-xam ba amul njariñ, des na. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci yar bi ak teggin yi, gën a yaraat ndaw ñi. Cheikh Moustapha, suñ xasida di jour nag tey moom dama bëgg ñu dugg ci Matlabu Sifa yi. Ndax nag nee naa la bokk na ci xasida tawassul yi ba tey. Bokk na ci xasida boo xam ne bari na ci lu ci sëriñ bi ñaan. Defal ci place suñu ñàkk am, defal ci place suñu réer, ñu gindeeku. Bari na, bari na, bari na lu ci sëriñ bi ñaan ci Matlabu Sifa yi. Tey nag dama lay bàyyi rek nga xool fu la neex nga doore ko ci biir Sifa yi, ñu waxtaan ci. Bu ko defee, macha Allah, jataay bi gën a neex.
Waaw, xam nga xasida gii di Matlabu Chifa yi, sëñ bi bi mu koy taalif dafa fekk sax mu tawat. Li lay wan loolu, daf ko tuddaale sax ci biir xasida gi, parce que boo xoolee sax xasida gi wax na ci ki koy jàng di nga am ak wér akuk texe. Yaa man yeruumu dafxa kulli daa'i fala tufaarix matlaba shifaa'i wa dum alayhi fi masaa'i wa sabaax, waaye waaxlisan tanal shifaan wa falaax bi izni rabbina wa jaa'il Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa. Yaa man yeruumu, yow mi sàkku dafxa kulli daa'i, saafara bépp jàngoro, Sëñ Tuubaa ne falaa tufaarix, bul tàqalikook xasida gi ñuy wax Matlabu Shifaa yi, waaye wa dum alayhi fi masaa'i wa sabaax, na nga sax ci di ko jàng suba ak ngoon, waaye da cay teg na wa axlisan, te nga sellal ko. Soo ko defee tanal shifaan Wa falaax, di nga am ak wér ak texe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax bi izni rabbina, am naa ci ndigalal Yàlla, wa jaayil Mustafa, ak daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soo xoolee xasida gi ni ma wax sànq ni bi mu koy taalif dafa ko fekk mu tawat.
Mu tawat.
Waaw, li la koy woon mooy haza wa inni yawma zu aw jaa'i, waaye nag mubtaxiyan aw nal mujibi daa'i. Haza lii, wa inni naka man Cheikh Ahmadou Bamba, al yawma tey, zu aw jaa'i borom mu métit laa, waaye nag mubtaxiyan aw nal mujibi daa'i, may sàkku ndimbal ci ki nga xam ne mooy nangu ñaan yi. Waaye nag wa ashtaki ilayhi ma mina darar xad massani ata arani muxtadar. Li ma laal ci lor ba ma mel ne kuy sukuraat, maa ngi la koy jàmbat yow Yàlla. Mu ne yaa rabbana yow sun borom, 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 yaa rabbana yow sun borom. Foofu nag da nga koy raccordé, da nga naan doo idd fax durana, da nga naan nadd fax durana.
Nadd fax.
Waaw, durana, ah, dàqal ñu li ñuy lor, waaye bi jaay xayril alamin al akrami, ci daraja ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi. Summa bi yumni ramadan al arzami, ak ci daraja weer wi gën a màgg ci weer yi te mooy weeru koor. Mu ne Yàllaahu yow sun borom, yaa rahmaanu, yow mi nga xam ne yaa yërëm ku la soob ci àdduna bi.
Waaw.
Yaa rahimu, yow mi yërëm ku la soob ci àllaaxira gën jëm. Yaa barru, yow aji baax gi. Yaa karimu, yow aji tedd ji.
Tedd ji.
Yaa azimu, yow aji màgg Waaye ixfir zunubana, jéggal ñu suñuy bàkkaar.
Aji màgg ji. Te Sëriñ Tuuba.
Ixfir zunubana taqabal minna, jéggal ñu suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu jëf. Ah, mu ne wax mi ximaana wa tajaawaz ana, aaral ñu suñuy kaaraange te du moyul ñu suñuy tooñ.
Ah waaw.
Wa anzilan yaa rabbana xayra niam makkaana ma naxaafu min sharri niam. Baatu makkaan ngay indi muy barab, bépp barab boo xam ne ragal nañ fu ngën ngi taskare. Wa anzilan, Yàlla na nga fa wàccee, yaa rabbana yow Yàlla, xayra niam, ngën gi xéewal. Waaye wahab lana al adaba wal mazaya, mooy li nga doon wax léegi. Wahab lana, Yàlla nag ñu may al adaba, ay teggin.
Ay teggin, waaw. Xoolal fi teggin dikkaat.
wal mazaya ak may, waaw. Xam nga foofu Foofu day indi, maanaam foofu day jàngalewaat encore ay teggin.
Xoolal fi teggin dikkaat.
Sama kilifa bi daan na ma wax ne, sama benn kilifa daan na ma wax ne xam-xam bu mat sëkk, nee na wërsëg bu mat sëkk, nee na am jot kenn yaru la, nee na àdduna tukki na ci yow.
Ah waaw.
Moo tax ñaan ay teggin, waaye nag wal mazaaya ak i may, waaye ku fanal Yàlla nag ñuy fegal al afaati, ay gàkk-gàkk, wa razaya ak i bàkkaar, mooy ay rëcc-rëcc.
Loolu yomb na boole.
Waaye nag wahab lana irsa ala taati wa kuffanal kasala fil awxaati. Wahab lana, Yàlla nag ñu may al xirsa, ñu xër, ala taati, ci di la topp yow Yàlla. Waaye wa kuffanal, Yàlla nag ñu fegal al kasala, tayal, fil awxaati, ci waxtu julli. Xam nga fil awxaati bu indi woon baatu julli, woy bi day ëpp.
Moo tax mu ne fil awxaati.
Fil awxaati.
Moo tax mu dagg salawaat ga.
Waaw.
Dugal awxaat.
Moo tax mu ne Awxaat kese. Moo tax mu fii ak fil awxaati.
Waaye Cheikh Moustapha, ku toll ni Ku toll ni Serigne Touba, martaba bi mu am, daraja ji ko suñ boroom may, cër bi ko Yàlla may, muy ñaan ne suñ boroom nañu may bu ñu faat waxtu julli.
Waaw, foofu julli boobu.
Léegi nit simple yeeg nit ordinaire yi moom xalaatatuñoo julli ci waxtu wa moom.
Waaw, xam nga.
Salaatu ala waxtiha moom boolewuñ ci seen bopp.
Waaw, boolewuñ seen bopp. Xam nga damay joxe exemple ci Jawharu Nafis. Sëñ Tuubaa dafa ni wajtahidu fi salawatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awxaati. Wajtahidu la wax, na ngeen farlu fi salawatil xamsi, ci waxtu juróom. Soo lu ko defee takkum lakum nuuran ka nuuran shamsi, da ngeen am leer ku toll ne leeru jant bi. Waalam bi anna afdala taati, na ngeen xam ne li gën ci topp Yàlla salaatuna mooy julli. Waaye nag fii awwalil awxaati, ci njëlbeen waxtoom. Kon sëriñ bi boo waxee julli, daf cee taamu ci njëlbeen waxtoom. Gis nga boo jàngee téere bi ñu tuddee Ilhaamu Salaam, dafa am Ilhaamul Wuduud ak Ilhaamu Salaam. Soo demee ci Ilhaamu Salaam, sëriñ bi dafa ne ki bàyyi waxtu wi ngir dabu ji wërsëg woo xam ne yaakaar na ni su jullee ci waxtu wi wërsëg wi rëcc ko, nee na kooku bàyyi na li Yàlla gàll ci moom ci kaw li mu dogal ci moom ba noppi. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax. Maanaam wërsëg wi Yàlla da ko dogal ci moom ba noppi, te julli ji dañ ko ko gàll. Mu ne ki waaye ki bàyyi waxtu wi nag Maanaam ngir dabu ji wërsëg woo xam ne jàpp na ni bu jullee waxtu wi ko.
wërsëg wi raw
Kooku bàyyi na li Yàlla gàll ci moom muy julli ji ci kaw lu mu doon dogal ci moom ba noppi muy wërsëg.
Mu dem di ko wëri.
Waaw.
Xoolal loolu rek.
Te xam nga ki jàng tasawud sixaar, boo jàngee tasawud sixaar di nga gis Sëñ Tuubaa bi muy wax, bi muy jàngale kooku nga xam ne dafa bàyyi julli sans contrainte, nga xam ki ko weddi sax la wax ak ki nga xam ne da ko bàyyi. Kooku àtte yooyu, àtte yëpp day wane rek ni maanaam julli Sëñ Tuubaa dafa bokkoon ci lu mu gënoon fonk. Wal tusbitan fii jamaatan tuqiim salaawatal xamsi dëban yaa hakim.
Xam nga Xam nga bi mu ne wàccal binaa yi kulluhum masajida, defal sama dëkk bi lépp mu nekk ay jàkka, lañu waroon a xam ne sëñ bi daa santaane julli ak jaamu Yàlla.
ci foofu zey ni.
Ndaxte yow ab dëkk ak ni mu toll.
Waaw, defal ma samay tabax muy ay tabax.
Muy ay jàkka.
Muy ay jàkka.
Xam nga loolu dara da koo gënta foor. Te sëriñ bi da doon bàyyi xel inna salaata kaanat xalal mu'minina kitaaban mawquuta, comme ni ko suñ borom waxee woon. Waaye Cheikh Moustapha, nit ñi daal dafa mel ni dañoo mën a sobantal julli.
Julli, waaw.
Waxtu julli moom daa mel ni moom nit ñi fonkatuñ ko. Waaye ñu bàyyi la nga wéyandi fi nga yemoon rek.
Waaw. Mu ne wa kuffanal afati, wahab lana isa ala taati wa kuffanal kasala. Al kasala mooy tayal. Wa kuffanal, Yàlla nag ñu fegal al kasala, tayal.
Tayal.
Fil awxaati, ci waxtu yi. Fegal ñu tayal ci waxtu yi. Xam nga tayal, Sëñ Tuubaa dafa ni nit ku tayal du yilif ak maasam. Nee na boo bëggee yilif sa génération, nee na waruloo tayal. Innal kasula la yasudul jila. Nee na nit ku tayal du yilif ak maasam. Mu ne yaa baru, yow aji baax gi.
Waaw waaw.
Yaa latiifu, yow aji ñeewantal gi.
Aka mën a bàkk suñ borom.
Yaa muafi, yow mi nga xam ne ku am jàmm yaa ko may. Waaye yaa mën lahu amrul wara, yaa shafi, yow mi nga xam mbiru mbindeef yépp ci sa loxo la nekk. Yaa shafi, yow mi saafara jàngoro yi, anzil, wàcceel shifa aka sa saafara si makaana daa yi ci barab way tawat. Xam nga ni foofu nag dama ci négg ni ko tuuti. Yaa baru, yaa latifu, yaa muafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shafi. Képp ku jàng xasida gi ba egsi foofu, mën nga koo bamtu lu mu néew néew juróom-ñaari yoon. Soo amee ndox nga ëf ko ci biir ndox mi, ñaan Yàlla bépp tawat bu nekk ci yow suñu borom Saafara ko.
saafara ko.
Ndax yaa baru, yow aji baax gi, yaa latifu, yow aji ñeewantal gi, yaa muafi, yow mi nga xam ne ku am jàmm yaa ko may, waaye yaa mën lahu amrul wara, yaa shafi, yaa mën lahu amrul wara, yow mi nga xam ne mbir mbindeef yëpp ci sa loxol nekk, yaa shafi, yow mi saafara jàngoro yi, anzil, wàcceel shifa ak sa saafara si makaana daa ci barab booy tawat yi. Foofu mën nga dugal sa ñaan.
Ñaan, waaw. Ndax nag sëñ bi fu mu toll rek balaa ñaan suñ borom da koy bàkk. Da ngay dégg muy jox suñ borom cër ba mu yellool. Ndax nag nee naa la ndegam nit ordinaire yi rek, simple yi rek, ñi nga xam ne Yàllaa leen sàkk, boo leen soxlaalee dara faaw nga tudd seen ñaari maam ak seen ñetti maam.
Dëgg la.
Asantuma la ak suñ borom subhaanahu wa taala. Te moo ne ad'uuni astajib lakum, bu ngeen ma ñaanee Ma may leen.
ma may leen.
Laataa may ga nag il faut bu boobaa nga xam suñ borom, xamal ko ne ko kat yow yaa am, yaay maye, yaay xañe. Foofu loolu la sëriñ bi jëfandikoo. Mu mel ni ne tegtal bi nga ci joxe am na solo. Ci koo xam ne bépp jàngoro dalaa dal rek, nga baamtu bayit bi lu tolloog juróom-ñaari yoon, tafli ko ci ndox daal di koy naan. Cheikh Moustapha.
Waaw, mu teg ci ne wala tuamilna bil ibtilaa'i, Yàlla bul jëflanteeg ñun ci sa nattu yi.
Waaw waaw.
Xam nga nattu dafa metti, waaye nattu nag nit ñi dañ koy jaawale ak mbugal.
Nattu ak mbugal.
Waaw, dañoo dendee te dañoo wute. Nattu Yàlla ku mu bëgg loo koy teg, mbugal nag ku mu jéppi la koy teg. Waaw, nattu Yàlla ku mu bëgg La koy teg.
la koy teg.
Dieu éprouve son serviteur en fonction de sa foi, waaye dans le but de le combler et d'accroître ses récompenses par ses épreuves. Yàlla bu bëggee nit foofu da koy teg nattu. Waaye lii différence entre nattu nag ak mbugal mooy nattu am na récompense, mbugal nag amul récompense. Te nattu du bàyyi séquelle, du bàyyi màndarga. Mbugal nag day bàyyi séquelle, day bàyyi màndarga. Ku la gis dana xam ne suñu borom am na fu mu jaar ak yow.
Am na fu mu jaar ak yow.
Moo tax ñu ne nattu am na récompense, mais mbugal amul récompense. Te nattu Yàlla ku mu jéppi la koy teg, mbugal ku mu bëgg la koy teg. Nattu ku Yàlla bëgg la koy teg, mbugal ku mu jéppi la koy teg. Te nattu day wàcc, lu metti metti Saa bu xëyee muy set ci yow. Mbugal nag day yéeg. Saa bu xëyee muy gën a metti. Moo tax ñu ne mbugal amul récompense, mais nattu am na récompense. Yàlla bu la bëggee moom foofu da lay nattu. Moo tax nitu Yàlla yi yegg ci li ñu wax ne nattoo di kerkeraan yi.
Awliyaa yi.
Awliyaa yi, ku weddi laajal xayru anbiyaa yi. Ku cër nit nu cëram toll rek, noonu la nattoom.
Noonu la nattu bay toll.
Waaw, comme kemtalaayu cëru nit ki noonu la ak nattoom Di yem.
Nattoom di yem.
Moo tax mu ne Yàlla bul jëflante ni nag ci sa nattu yi, ndax nattu ku ne xam ne ni nattu lu metti la. Moo tax ñu ne nattu mooy épreuve, mbugal mooy sanction. Xam nga ci tubaab mbugal sanction lañ koy wax.
Sanction la.
Nattu épreuve lañ koy wax. Épreuve la, waaw. Moo tax wa anzilil nafa makaana durri la ci teg. Yàlla wàcceel ñu sa njariñ li ci barab wooy lor yi, maanaam fépp fu lor nekk.
Def fa njariñ.
Yàlla wàcceel ñu fa am njariñ.
Ah waaw.
Waaw, fu lor nekk rek, bépp barab boo xam ne lor a ngi fa, Yàlla na nga fa wàcce sa njariñ. Waaye wa anzilil xayra makaana charri, wàcceel ñu sa yiw yi ci barab way ay yi, maanaam fépp fu ay nekk rek.
Def fa jàmm, def fa yiw.
Yàlla na nga fa wàcce Yiw yow suñu borom. Waaye wa anzilil ilma makaanal jahli, mooy li ñu doon waxtaane démb. Wàcceel ñu sa xam-xam bi ci barab way réer.
Ñu réer ñi.
Waaw, réer moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nañ ci Yàlla musal.
Li ma la doon wax ni la ku dajul coono ñàng ab diir sa dund da nga daj coono réer sa giiru dund.
Billaay.
Waaw, kon réer, Yàlla nañu ko Yàlla nañu, parce que ku réer rek mooy lore. Nit ku baax du lore. Nit ku baax du xool mbokku jullitam di ko teg di ko teg ay métit, mbaa ngay jël arme di ko teg ci kawam, di ko jam, mbaa ngay tuur deretam, mbaa di ko teg yenn mbir yoo xam ne waroo ko teg, di ko gaañ ndax alalu àdduna, soit ay agression yi ngay gis ni yëpp.
ay coono ak i
Ñaare nit ku
Ku jàngul rek, ku réer Ku réer rek.
rek a koy def. Képp koo gis muy agressé di mu koy jaral alal, di ko jaral muy dal ci kaw mbokk nit jullitam wala bépp doomu aadama rek ak koo mën a doon sax, maanaam kooku ku réer laa ko mën a tuddee man, parce que nit ku réer rek mooy lore. Mu teg ci wa anzilil juuda makaanal buxli, wàccel ñu sa tab gi ci barab way nay yi.
Waay nay.
Waaw, fépp fu nay nekk, ndax tab ko ne xam ne ni ñu tabe, sunu borom tagg na leen ci alxuraan.
Tagg na leen.
Yaa ayyuha allazina amanu, ñi dépensé seen alal ci Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatun tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin zalikal fawzul azim.
yoonu Yàlla.
Muy aaya boo xam ne sunu borom day tagg ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko ci yoonu Yàlla.
def si yoonu
Boo demee sax ci rawdu Maam Cheikh Ahmad Fall bële ci Touba, da nga ko gis moom inna laa ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna. Muy boo demee ca raw bi, suñu borom ne na jënd naa ci jullit yi seen alal ak seen bakkan, fay leen ko àjjana yu dul dog ba ilaa yawmi diin. Kon ñu gis ni maanaam dépenser sa alal, nag ci yoonu Yàlla, lu mag wàccuwaay wu rëy la ci yoonu diine islam.
ci yoonu Yàlla, yiw rek la la mën a jural.
Mu teg ci ni wa anzilil ghina makaanal faqri, wàcceel ñu sa koom bi ci barab booy ñàkk.
Way ñàkk yi.
Waaw, maanaam fu ak ñàkk nekk, yow suñu borom wàcce fa sa koom. Waaw, loolu nag faqiir yi lay waxal, ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak miskin yeeg yooyu, ngi ñu leen dimbale. Parce que tamit pour àdduna mën a équilibré aussi, il faut ñu Ñi am di jàppale aussi ñu amul.
Ñuy jàppalante.
Gis naa fa yonent bi wax ne képp ku tëdd di aji regg, reer ba suur, sa dëkkandoo bi nga dëkkal, nee na maanaam tëdd di aji xiif, maanaam fande, nga mën koo faj te fajoo ko, nee na yow doo jullit.
Billaay.
Waaw, kon nga gis ni te léeg-léeg nit ñi dañuy bàyyi ci leen jege di joxe ci leen sori, te Sëñ Tuubaa dafa ni bul bàyyi le proche pour aller donner à l'éloigné. Bul bàyyi ki la jege di jox ki la Sori.
Ki la sori.
Waaw.
Te ne woon na taxawoonoo alal birri wa taqwa.
Moo tax waaw, bul bàyyi ki la jege, bul bàyyi le proche pour aller donner à l'éloigné, parce que bu fekkee ni ki la jege ittewoo na ko, yëkkati ko jox ko ko, day gën a yey
Lu olof sax neen lu gën a jege gën a yey.
Gën a yey, parce que am na ñu ne ci kër ñi ñoo xam ne aussi maanaam li ñu yor doyu leen. Amaana sax am nañ, mais comme te rus nañoo génn di ñaani te li ñu yor doyu leen, kooku sax moo gën a yey ci njox ki nga xam ne habitude am la muy génn di laaj.
Moo gën a yell mën naa génn
Boo demee ci wàllu zakat sax dañ koy jàngale, wax ni ki ñu war a jox zakat bokk na ci ki nga xam ne peut-être am na, waaye li mu am wóor na ko ni doyu ko.
Waaw, suñ borom sax waxoon na ko, innama sadaqaatu lil fuqaraa la njëkk a tudd.
Tudd, waaw.
Doog ne wal masaakiini.
Waaw. Kon nga gis ni ki habitude am sax di dem di ñaani, kooku peut-être habitude am muy génn di ñaani.
Waaw, kooku
kooku peut-être, mais ki nga xam ne mi ngi dafa ñàkk te Mënut a génn di tàllal loxoom sax, kooku moo gën a sax yey ci ñu dimbale ko ki nga xam ne peut-être day tàllal loxoom di ñaani.
dafa ñàkk te mënut a wuti. Di ñaan.
Waaw, waaye boo xoolee lim ci rek, wa anzili shukra makanal kufri, a shukru mooy cant, yaa wàccel ñu sa cant bi ci barab wooy weddi yi. Fu ñu lay weddee, suñ borom nag ñu fa wàccel sa cant. Gis nga, cant suñ ko waxee dëgg-dëgg mooy agir en guise de reconnaissance, mooy dellu njukkal suñu borom ci li mu la defal. Xanaa xamoo soxna si, bëggee xéewal gi la Yàlla defal, xerañee noo koy sante ko gën fexe ko sant, sant gu yellu xéewal yi mu la defal ko gën.
La in Zakartum la azidannakum.
Zannakum, waaw, Yàlla nee na.
Cheikh Moustapha, mbir mi neex na, waaye dañ ko fi pause ba dikkaat, ndaxte li duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li tey moom. Macha Allah, damay est-ce que tey dàqul démb sax? Tawfiix la naa la bàyyi nga daaneel kàddu gi, tàggutoo. Ko defee ñu joxewaat dig daje rek, ndax waxtu wi daa xoccu.
Dama koy tëjee ci wash fii jamia al muslimina ajila summa xihim xawfan wa uznan ajila.
Ajila.
Wash fii fiilul amri la.
Fi'lul amri la.
Ah, fiilul amri.
Kon dàq na maadi, dàq mu daay, indi amri.
Amri la.
Waaw.
Wash fii mooy saafaral.
Saafaral, fi'lu bu lay digal.
jamia al Muslimin, mboolem jullit ñi. Ajila nag ci lu teew. Summa xihim xawfan wa uznan ajila, te fegal leen ragal ak njàqare.
Macha Allah.
Ak njàqare ëllëg.
Moustapha.
Ak njàqare ëllëg. Kon nga gis ni xasida gu am solo la. Du ñàkk Xam naa ni semaine prochaine Dinañ ko yeggale incha Allah.
Gu am solo la. dinañ ko yeggale. Incha Allah.
Di la sant bu baax yow it, ndax jàmbaar nga wax dëgg Yàlla. Di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te yàggal sa taxawaay. Ndax ngeen ñaanal ñu nag li ñu xam ñu jëfe ko. Tubaab yi dañuy wax ne la connaissance n'est pas une réalisation, waaye c'est la connaissance réalisée qui est une réalisation. Kon xam-xam dëgg bu ñu ko waxee mooy maanaam xam-xam gu ànd ak jëfe.
Jëfe.
Mais pas xam-xam jàng nii rek. Déedéet, je ne dis pas xam-xam.
Xel mu wax
waaye xam-xam bi bu ànd ak di ko doxe ak di ko jëfe. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba jàngale. Ñoo ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Di la gërëm, barke Xaadimu Rasuul, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Al Karim. Mi ngi noonu ci wàccaayu gàmmu wi, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne sara bi leer na ci xasida googu nga xamante ne mooy Matlabul Shifaa yi, xasida gi nga xam ne mooy saafara jàngoro yi. Yaa man yarumu dafa kullu daa falaa tufaariq malaba sifaa yi wadum alayhi fil masaahi wa sabaax. Kon nag mbokk yi, dee leen ko durus suba ak ngoon, di ñaan suñu borom saafara jàngoro yi bu baax a baax. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon topp ci seen émission bi nga xam ne mooy wàccaayu gàmmu. Di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nekk ci régie ba, waaye nag di jaajëfal ki nga xam ne Mohamed, zumal ma sañse bi, macha Allah, jëlal ma ko bu baax a baax Mohamed. Bagdad boutique la, Asuba madame Ka foofe ci diwaanu Touba. Numéro téléphone am 77 599 68 32, 599 68 32. Asuba madame Ka, Bagdad boutique Touba Ndam, moo jaar ci sañse bi ne ma sama magi bopp tey moom maa lay solal, macha Allah. Ñi kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo yokk ko taxaw, sàmm ko, gën koo bàyyeek Serigne Jili Abdou Khader. Ñu jaajëfal leen mbokk yi, jox leen dig daje ci beneen numéro wàccaayu gàmm wala bokk ci beneen émission bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Jaajëfal nañ ñëpp. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
المبري الأمراض والأسقام، وسليا عليه ثم سلما وآله مع سهاب الكرماء، ما أفلح المسؤول بالدعاء ووفي المريض.
بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تحسين.